Ñu bari ñi ngi naan Serigne Lémou mooy Serigne Wally Seck, moo koy ñaanal. Loolu nag kenn mënuñu cee jox ay leeral ku dul yow, te yaakaar naa ne tey jii da ngeen ci wax lu leer. Est-ce que Serigne Lémou mooy Serigne Wally Seck?
Soxna Eva, loolu am na ñu ma ko fi laajoon sax bu yàggut. La ma leen ci tontu moom laa leen ciy tontuwaat rek. Xam naa ni comme laaj nga ma ko tey laa ciy mujjee wax sax nag. Loolu rumeur bi bari na, waaye xam naa li waral rumeur bi rek mooy bokk gën bokk koñ, bokk dëkk. Waaye wax dëgg fa Yàlla ñaanalu ma ko moom. Waaw, te it ma ne mosuma koo gis moom, wax naa lu amut, dama koy gis ndax man damay li ci ëpp may génn léeg-léeg guddi gi di wér de sonn ci toogaay bi, damay dajeeg moom. Yaa ngi dégg, ma gis nag acte yu baax yi muy def yoo xam te ni kenn mënu koo misaal, te yu bari teg naa ci sama bët. Fi may raxas sama oto it ñu fay daje. Yaa ngi dégg, musuma ko faa fekkante, ndax su ma ko fekkee léeg-léeg damay daal di dem bam kii, ndax fu mu nekk day bari, moom Yàllaa ko may lool. Waaye wax dëgg fa Yàlla moom musuma koo ñaanal, te bu ma ko doon ñaanal it du ma ko wax, ndax ñaan moom sutura la, secret la. Yow mi soxna Eva, boo ma boole kenn kooku ñëw fi, yaa ngi dégg, fekk moom waxu la ñëw naa ci Sëñ Lémou, man duma la gis mukk ban la diw ñëw na fa. Yow ca boole rek fa laay la boolekee. Waaw, du man nag lii dama doon ñaanloo, du man la ñëw na fa, xanaa moom wax la ko, ndax ñaan sutura la, te kenn ku ne am nga sa ruqus mën a kan. Waxoon naa ko ci émission bee. Waaw, kon nag du ma ne ñaanalu ma ko nag, ndax kuy def lu baax moom ñaanal ko rek. Mooy li ma tàmbalee léegi, Yàlla boo ko ñaanalee muy dimbali doomu aadama yi, ndax gis naa ko rawat na ci couvre-feu bi, ma gis yu ma teg sama bët ci ñi néew doole way laago yi ñëpp, ma am yoom teg naa ci sama bët mu koy def ci ay dund ak yëpp. Kooku nag moom boo ko ñaanalu sax Yàlla ñaanal na ko, ndax Yàlla bu amaa mayen faw naa sa fayam ko fil ardi. Man kii dimbali jaam ñi dama ko fi yàggal, dama koy wéral, damay yokk ay xéwalam. Kon nag boo gisee lu mel noonu, fexeel ba am xol bu laab, ñaanal ko Yàlla guddal fanam, wéral ko, yokk ay taraangaam ngir mu gën koo man.
Ñaanaloo Wally Seck, waaye am nga yeneen nit ñu siiw ñoo xam ne yaa ngi leen di ñaanal.
Waaw, loolu moom am na, waaye duñ ci wax tudd kenn. Man ku siiwut sax boo ñëwee ci man du ma la tudd fenn, sàkkantuma ku siiw. Loolu moom Yàlla dimbali na ci ñu ci am daraja ñi, ñu bari ñu ngi ci seq ak ñoom ay ñaan. Waaw, waaye nag wax dëgg Yàlla yi ku siiwul sax, déggoo li ma wax léegi, yow boo ma boolee kenn bu ñëwee ci man, soo demee feeg moom waxu la ñëw naa ci Sëñ Lémou, yow bu ñu gisee ak loolu doon doon sama du ma ne diw ñëw na fi, Yàlla xam na loolu. Kon nag ñaanal ñu siiw moom Yàlla dimbali na ma ci, waaye Wally Seck mi su ma ko doon ñaan it wax dëgg Yàlla ba ma laajee question damay ree rek bàyyi. Wax dëgg fa Yàlla nit ku baax la nag, li ma wax rek, ndax gis naa mu def acte yu baax, acte yu baax yooyu muy def nag moom dëgg Yàlla fasaaleel naa ko ay yooni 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 yoon, ndax léeg-léeg man damay doxantu, damay romb buntu këram, yaa ngi dégg, waaye gis naa ne fay nit ñi mel ci maire yeeg nit ñi nga xam te ni seeni aaju rek leen fa indi, te du toroxal kenn nag, du boddi kenn. Loolu moom gis naa ko ba tax ma ñaanal ko. Su ma ko gisul woon it dégg ko rek naa ko ñaanal, takk ma teg ci sama bët.
Macha Allah, Serigne Lémou, xam naa balaa ñuy yëkkati jotaay bi dañu koy dal di tëje ak point bi nga xam ne mooy que ne tey jii nit ñi ñi ngi bëgg a dem ci sëriñ si, mais amaana ñimew ñu, parce que sëriñ si tey ñi fi nekk di mbubboo sëriñ gi dafa bari, ak ku nekk ak li ngay jëfee. Gis nañ fi sax ñoo xam ne dañuy jël wàllum karamatul xay ni di ci nax doomu aadama yi. Est-ce que tey jii Serigne Lémou ci xam-xam bi ko Yàlla may mu ngi ciy dimbali doomu aadama yi te Yàlla tax?
Moom laa la jiital léegi, kuy dimbali nit ñi Yàlla lay dimbalil boppam. Waaw, te li ngay yor Yàlla la koy jox. Moo tax boo dee ñaan li jiitu mooy da ngay fexe ba boole ñaar yëpp, ku lay fay ak ku lay koy defal te Yàlla tax, ndax ñëppay daje ci yow. Am na ñoom te dañuy ñëw waaye seen mbir seen poche na mu war a demee demewul noonu, waaye nga la dimbali leen. Ndax ñaan moom bu la nit ki fayee, yaa ngi dégg, nga nangam nga may jox, mu jox la ko, ngal la la ca war danga ko def, ak gam laaj danga ko def. Boo ko defee rek Yàlla ci boppam dina la fayal boppam plus la moom la fay. Beneen bi mooy bu fekkee da nga ko yéene nit ki defal ko ko te fayul la sax, donte da nga ko yéene la ca war ak lam laaj yëpp ak gam laaj, boo ci wér laajee sax def ko, te xam ni Yàlla nga am mi ngay digaaleel mu ëpp doole moom lam la waroon a fay. Te bu la Yàlla fayee rek nga xam ne ak fay mi yemut ak lenn. Moo tax ak ñaan moom da nga ci jiital dimbali doomu aadama, yaa ngi dégg, da nga ciy jiital loolu. Boo ko defee rek ku la fayee ku la fayul loo koy defal di nga ci def ak yéene, ndax nit mën na laa fay loo xam te ni yow da nga dugg ba ci ñaan yi mu xaw a métti ci yow. Bu fekkee du jiitaloo dimbali doomu aadama doo ko àggale, waaye boo jiitalee dimbali doomu aadama bu soobee su borom ñu koy yëggale ci ak plaisir, ndax Yàlla ngay def, ngay defal direct, te Yàlla moom ko amal ak moom affaire moom bu soobee Yàlla nga xam ne ñi mu wuru ba bor daa am ak pay.
Macha Allah, Serigne Lémou Sahibul Asrar, mu mel ni waxtu yi mi ngi ñuy xoj ba tax na dañuy yëkkati jotaay bi. Bu fekkee am na ñaan goo xam ne war nga ñu ko mën a baaxee ngir askan wi jariñoo ko ci jamono ji nga xam ne ci la Sénégal toll ak jafe-jafe yi.
Waaw, ayatul kursi moom ku ko jàng li mu 70 tefli ko ci ndox naan ci sax ñëboon naan ci, feebar corona du la dal ak lu dul corona du la dal, feebar buy wàlle du la dal. Ayatul kursi nag dafa bari secret yu yéeme yu ci nekk. Waaw, te day dindi rab ak day dindi lépp. Waaw, mos naa cee wax génn góor goom te ni doon tukki, nitu Yàlla la. Bi muy dem bay sori muy taw ànd ngelaw lu métti tar lool ban gëlëm xamatuñ yoon wi ñuy jaar. Jaaxle, seen kilifa gi digal leen na ngeen tari ayatul kursi yi. Ñu àgg ci ba wala yoo doo xifsuhuma wa huwa aliyyul azim di ko bamtu ay yoon, njekk-jekk rek taw bi siwet mu leer nañ ñi, Yàlla nital leen yoon yi, ñu dox ba àgg dëkk ban jëm. Bi ne waa dëkk ba dañoo jaaxle ni leen: waaye yéen fi ngeen jaar tooyoo leen, gisuñ ngeen poussière, gisuñu daal ak ngelaw lu nekk ci dëkk bi. Ñun leen ah, ñun daal suñu kilifa gi mun digal ñu doon wax jàng ayatul kursi yi, ci la ñu Yàlla kii taw bi. Gis nañ yeneen côté it, te waaye ñun li ñuy dox tiim ñu dara tawu ci, ngelaw laaluñu. Kon nga xam ne ayatul kursi lu ko gën a garaw amut. Kon loolu ku ko def feebaru corona du la dal. Te nit ki boo gëmee Yàlla, Yàlla da lay wuy si, corona ak lu dul corona. Ndax dëkk bi mu métti na, jafe-jafe yi bari na, waaye lépp nañ delloo lépp ci Yàlla. Bu ñu delloo lépp ci Yàlla rek, incha Allah Yàlla na saafara. Ndax ginnaaw mbas xéewal rek a ci am, ginnaaw mbas moom xéewal dong nga ci am. Te lii ku ko def ayatul kursi bu soobee Yàlla di ko def, bu mbas mi jeexee wërsëg dina la ci fekk boo xam te ni macha Allah. Te mbas mi bu jàllee di nga gis wërsëgu dëkk bu soppeeku Sénégal, ci ndaw ñi, ci mag ñi, ci wërsëgu leen di dikkal bu soobee suñu borom.
Macha Allah, Serigne Lémou, am na solo fi nga daaneele, am na solo, mu di ayatul kursi yi. Kon mbokk yi nga xam ne yéenay teewlu saa su jot Suñugal 24, lii lañ leen jën indil tey, jàkkaarloog Serigne Lémou, ñu gën ko xam ci Sahibul Asrar, doon koo xam ne Yàlla ko baaxal, may ko xam-xam bu muy dimbalee doomu aadama yi. Képp ku bëgg a jëflanteeg moom, mu ngi ci Almadi. Boo ñëwee ba ci Brioche Dorée bi, koo laaj Serigne Lémou Ndiaye mu wan la ko, wala nga woote ci 78 422 62 03 wala 77 461 23 18, nga daal di jàkkaarloog moom. Ginnaaw Yàlla mu daal di faj say aajo. Dañ leen di jox dig daje ba beneen yoon ak yeneeni nit yoo xam ne taxawu doomu askan wi, taxawu askan wi moo leen fi tax a ñëw fii ci Suñugal 24. Mu nekkoon Eva Dóor waar di leen jox dig daje ba ëllëg, incha Allah.